Waaw, bisimilah, bisimilah. Waaw, kon asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Ñu leen di sant yéen ñi nga xam ne yéen topp suñu programme, di ziyaare sëñ Youssou Diop bi nga xam ne moom lañ taxawal nii. Sëñ Youssou, ñu ngi lay sant bu baax, di la ndokkeel tam ci liggéey bi nga xam ne moom lañ def. Tey la 6 fan ci weer Ramadan. Sëñ Youssou, ñu bëggoon xam liggéey bi fan la toll, incha Allah.
Waaw, xanaa ñuy yeesalaat rek sunu cant ci Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xamante ne jenn yitte la am, mooy sóob ñu, wommat ñu, defal ñu tawféex ba ñu dem ci Serigne Touba. Ndax Serigne Touba moom fa mu ñu jëmee, ku ne xam ne buñ fa àggee jàmm, du ñu ñee ñu jëkk ñi, du ñu ñee ñu mujj ñi. Kon jërëjëf Cheikh Mouhamadou Mountakha. Ku gis liggéey bii nga xamante ne mooy mashrab bi, da ngay xam ne dafay yeesalaat loo xam ne bëggug Serigne Touba la, mooy murit yi weeru koor bañ a xam seenu tayal, weeru koor bañ a xam seen yeneen yitte lu dul jaamu Yàlla gi nga xam ne moo taxoon ñu bind ñu, rawatina nag jaaree ko ci xasaayidu Seexul Xadiim yi nga xamante ne ku ne xam na ne yoon wi gën a gaaw, gën a gàtt, gën a matale ci defal nu leenu bëgg àdduna ak alaaxira, Sëñ Tuubaa fàggul nañu ko. Kon jërëjëf Cheikh Mamadou Mountakha. Ñu wëlbatiku itam di sant njabootu Sëñ Tuubaa gépp, ndax nii ñu àndeek Cheikh Mamadou Mountakha dafa yombal dongo yi seenub liggéey, ndax dongo bu ne sag farlu fi ñu toll ni faw di nga ko yokkaat. Ndax ku xool Cheikh Mamadou Mountakha ñaari fan yi, barke démb mi ngi fi woon, waaye démb gisuñu ko fi ci masrab bi, donte xam nañ ne fa mu ne mi ngi koy teewlu. Tey ji gisuñu ko, waaye xam nañ ne mi ngi koy teewlu. Waaye gis nañu njabootu Sëñ Tuubaa gi, pas-pas bi, ànd gi, bennoo gi. Loolu dafa doon loo xam ne dem nañ sax ba ñoom jiital Cheikh Mouhamadoul Mourtala moom Cheikh Mouhamadoul Fadal, nga xam ne tey jii mooy jëmmal sëriñ bi, njabootu Sëñ Tuubaa gi ci jataay bi. Cheikh Moussa Nawel moom Cheikh Mouhamadoul Bachir tamit, moom Cheikh Mouhamadou Moustapha Bachir, ñu gis na mu takkoo woon di ànd ak sëriñ bi, mu ñëw ànd ko way juróom bii di Cheikh Mouhamadou Mourtada. Loolu dafa doon loo xam ne dongo yi dañuy xam ne cërub dongo soo góorgóorluwul, njabootu Sëñ Tuubaa gi dañuy doon njabootam ba noppi raw ñu ci wàllu dongo. Loolu nag moom man soññ bu rëy la ci man, ma bëgg a waxaat murit yi ñu leen ñu xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha jënn yitte la am, wommat ñu weeru koor buñ ko neenal. Boo xoolee itam bisu xaside bi ñu génn, xool weeru koor, xool li ñu dëgmal, xam ne dafa bëgg a feesal dell programme bi ba la sëñ Abdou Lahat waxoon daañu ne nelaw yi guddi ginnaaw bi fi Serigne Touba bàyyi ko la ko nit tal, waaye amu fi woon. Waxtu wu ne ñu ngi dukki dukki di woote naan nee na nangam jot, jóg leen wuyu barab sangam, guddeem du neen, bëccëgam du neen, ci wenn waxtu ci li Yàlla digle ak li Yàlla santaane ak li Yàlla bëgg koy def. Loolu Sëñ Muntaxa mi ñu fa bëgg a yóbbuwaat, ndax xam na ne adduna ji ñu ne bu ko Yàlla suñu borom fonkoon ba yeggale ko ak laafi yoo, moom wax na ne kon yéefar yi duñ fi am kaasu ndox. Kon li nga fi gis mu mel ni yéefar yi am na ko, bum nu fefeti, bum nu feneti, bu mu fàbbi suñuy xel, nañu teewlu jublu sëriñ bi. Te loolu la Sëriñ Muntaxa bëgg, rawatina ci bis yu màgg yu mel ni weeru koor wi nii, moom mooy liggéey bi. Kon jërëjëf Cheikhouna Amadou Khadim. Te it su ma nee njabootu Sëñ Tuubaa yi, xam nga ne tey jii ku xool jataay bi xam ne Sëñ Tuubaa njabootam gépp, tàmbalee sëñ Mamadou Moustapha ba ci Cheikh Mamadou Mourtada, ñëpp a ngi fi. Waaye Sëñ Tuubaa njabootu boppam da ngay tàmbalee Maam Maaram, kenn desul. Tey jii njabootu borom Sàmm, njabootu Maam Thierno Birahim, njabootu sëñ Massamba, njabootu sëñ Afe, njabootu kenn desul, sëñ Mandumbeeg ñëpp, koo xool rek ci njabootu Maam Maram bala ay ak waa Musoobe, daal di xam ne ak seexi sëñ Tuubaa yi. Kon man defe naa ndongo yi laay waxal, ñun daal lu ñu farlu woon nañ ko dolli, lu ñu amoon ay teggin nañ ko dolli, lu ñu yaru woon nañ ko dolli, ndax ñii kat jël nañ cëru kilifa yi, bëgg a jël cëru dongo yi. Ah, nañ góorgóorlu, Yàlla nañ ci Yàlla kattanal, dimbali ñu ba àndin wi rafet suñ diggante ak ñoom te yell suñ diggante ak ñoom, Sëñ Tuubaa dimbali ñu ci. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëñ Youssou, ñu ngi lay sant bu baax ci kàddu yooyu. Kon muy cant gu rëy goo xam ne gi jottale na ko, muy loo xam ni Sëriñ Mountakha dimbaleeti nañu ngir ñu defaraat toogaay, gën a soññuwaat, gën a songaat liggéey bi. Kon ñu ngi lay sant bu baax di jërëjëf.